Loolee nag tey ji ñoom ci boppam moom Baye Mbili Dia di docteur Guèye moo doon amal ak janox taskatu xibaar yi ngir weddi tuuma yi nga xam ne teg nañ ko sa kawam ak yenn ci ay vidéo yu ñuy wane rek ne kon moom ci boppam moo doon daal ci kaw takk der ba. Andi na ay leeral ci la sabab nag mu bañoon a jaay garab gi ñu woowee kon Tetavax. Daan ci dikk si bi la jotaay xibaar ak nag Ajaratu Aïcha Ñing ma ñu demaloon si jano googeex taskatu xibaar yi. Jamono joojee it xam ngeen ne kon ab collectif dafa taxaw ngir nag dikke renfort Guy Marius Sagna. Tey ji ñoom it amal nañu ak jano taskatu xibaar yi. La ñu bëgg moo di mbooleem la ñuy toppee ki di Guy Marius Sagna ñu daal di koy niilal teg ko ci suuf. Daañ ci dikk bi la jotaay xibaar ak Tidiane Diallo. Daañu wutali it sa ngeexo foofee askan wa boolu jàmbar lu fees del la ñu enu la koy lëmbe du leen dul ñàkkum ndox ma. Nee nañu nag 3 fan a ngi nii kon wala sax lu mat benn ay bés ñu dund jafe-jafe googee ndox mu ñu naan tëleen tëcc. Loola it daañu ci dikk ak gëstu bu yaatu bu nga xam ne Pape Dieye defal nañu ko si ñàkkum ndox boobee ca ngeexoox. Loolee lañu sa toftal mu risik tënk li ñu fi jot taataan ci ay xibaar ngeen taaxiru ñu xuus faram fàcce gi. Ñu leen dalal jàmm si biile jotaayu xibaar. Ñu koy door ni leen ko waxee ci ndorteel yi ak coowal pharmacien bi di docteur Guèye nga xam ne nee na ñu takk der ba moo daloon ci kawam ba mujjee nag am ay dogal yu ñu sa jël. Jàppale ne kon pharmacien yi ni ki démb doon nañu amal ak janoox taskatu xibaar yi doon ca nag andi ay leeral ci lu waral garab googee di Tetavax kenn jaayu ko, ndax nee nañ dañu sukkandiku ci article 606 ak nag 607 bu code pénal, bu code de santé pénale. Loolee moo leen aaye ngir ñu jaay garab googee te andi ñu ordonnance. Démb lañ doon wote jano googee taskatu xibaar yi nang ko bakk yokko la ñu si àndal.
Gannaaw événement yi amoon ca pharmacie Sëriñ Mouhamadou Falilou Mbacké, pënd ba wureegul ba tey ñu ngi ciy indi leeral.
Wax ji ñuy wax nga xam ni lépp ay sos la. Di wax ni man docteur Cheikhouna Gaye dama signé PV ci commissariat bu Parcelles Assainies ci guddi gi nga xam ne yëf yi am na. Ñoo ngi leeral askan wi yëpp di leen wax ni PV boobu amut. Fan yi ñi ngi gis ay vidéo yi nga xam ni mi ngi daw ci réseaux sociaux yi pour wane ni ñun dañoo génne benn pàcc ci mbir mi ni mu xewee, alors que am na leneen loo xam ne waroon nañ koo génn te génnewuñ ko. Bi ci topp mooy ndax man war naa jaay monsieur Sankhare li mu bëgg, ndax man war naa koo jaay wala waruma koo jaay avec ou sans ordonnance. Samedi ci guddi, kuréel gi jiite pharmacien yu ndaw yi nekk ci Sénégal gépp indi nañ ci ay leeral ba génne nañ fi nga xam ni législation pharmaceutique foofu la ma maye garab bi ma bañ ko jaay sans ordonnance.
Gérante pharmacie bile bëgg na ñu dakkal lu ni mel.
Lii nga xam ne ñu ngi koy dégg ci internet bi leeral PV bi nga xam ne dañu ne docteur Gaye signé na ko ca commissariat Parcelles Assainies. Beneen bi mooy waxu garab bii nga xam ne mooy Tetavax, ndax dañ koy génne ci ordonnance wala déet.
Bu ñu sukkandikoo ci gérante pharmacie Serigne Mouhamadou Falilou Mbacké, yoon mi ngi def liggéeyam te am nañu yaakaar ne dëgg dina.
Mu ngoog du ñàkk rectifier ngeen ko seen bopp. Mu nekkoon Ajaratu Aïcha Ñing moo demoon ci jano ga nga xam ne docteur Guèye ma ñu tuumaal mbir ya moo ko doon amal ak taskatu xibaar yi. Andi na ci ay leeral ci lan moo waral kon rek mu bañ a jaay garab googee te du andi ab ordonnance. Ba noppi it la nga xam ne yëkkati nañu ko wala sax ay vidéo yu ñu wanewaat yu yees yi nga xam ne day yokk tuuma gi ci kawam, moom nag weddi na ko ba mu set. Ajaratu Aïcha Ñing lañu ci àndaloon. Ñu àndax bi la yoon nag nanga ko bakka yokk moom démb pharmacien yi ci boppam ñoo doon amal ak jano taskatu xibaar yi. Nee nañu garab googee di Tetavax kenn du ko jaay te doo andi ordonnance, te fu ñu ko wéer du fenn fu dul li nga xam ne moom mooy article 606 607 bu code de santé pénale moo leen ko aaye. Ñu ànd seen nanga ko bakka yokko.
Pharmacien yi li leen soxal mooy indi tontu ci benn laaj technique bu ñu samp ci benn émission télévisée. Yile pharmacien di xamle ne wax ne njaayum Tetavax lu libre la, kàddu yu graaw la, ne bu ñu sukkandikoo ci ñoom Tetavax kenn mënu koo jaay lu dul ordonnance bu teew.
Ñun nag bi ñu déggee loolu dañu am lu ñu metti. Loolu mu wax du dëgg. Dëgg gi bi fi nekk te këyit mandargaal ko mooy loi yi nga xam ne moom mooy régir sunu liggéey ñun, te ñun ñu jàng ko, mooy que Tetavax kenn waru ko joxe te nit indilu la ordonnance.
Tetavax nag produit biologique la boo xam ne ñi ngi ko defaree ci microbe ngir fàggandiku ci tétanos te nga xam ne mën naa faat bakkan. Ci seen janook taskatu xibaar yi, yile pharmacien di sukkandiku ci seen code de santé publique.
Bëgg a protéger benn corps, ñun noonu lañ ko comprendre, bëgg a discréditer, nasaxal beneen corps muy pharmacien yi. Ñoom ñu taxaw di oser di wax ci lu ñu xamul naan non, garab bi dañ ko war a joxe sans nga présenter ordonnance. Ñuy wax ne loolu lu grave la.
Ci geneen wàll, pharmacien yi di xamle ne njaayub garab yi ñuy def responsabilité bu rëy la boo xam ne yoon moo leen may ñu jaay garab am déet ginnaaw bu ñu defee seeni caytu.
Leneen lu soxal bi lay jotaay xibaar mu di collectif ba nga xam ne dafa taxaw ngir dikk renfort Guy Marius Sagna. Tey ji lañ doon amal ak jano taskatu xibaar yi. Seen bëgg-bëgg du lenn lu dul mboolem lu ñuy toppee kii di Guy Marius Sagna te ñu may ko bàyyi nëgës ndiku lépp ñu jël ko teg ko suuf daal di koy nuyulal, ndax nee nañu kookee nga xam ne mooy Guy Marius Sagna deful lu jar kon ñu koy toppala sax ñu koy tëj si kaso bi. Tey ji la ñu ko doon xamle si ak jano ak taskatu xibaar yi. Tidiane Diallo ñu àndax moom.
Tànk yi nga xam ne ay polytraumatisé lañu, ñi ki xam ne loxo bi ak tànk bi yëpp a damm, ki xam ne ñaari tànk yëpp a damm, vraiment ki nga xam ne cage thoracique bi am na solo, ay contusion au niveau abdominal. Wax dëgg Yàlla, façon lésion bi nga munti imaginer am na ci. Mu doon ay blessures yu grave a grave grave yi nga xam ne vraiment chirurgiens yi fokk ñu jàpp ci orthopédistes yi pour ñu mun leen faj du mu gën a gaawee. Donc dégg nañ am na ñi nga xam ne jot nañ leen jël en charge, mais ba léegi am na ñi nga xam ne ñoo ngi xaar, jëlaguñ leen en charge. Xam naa ñoom tamit dañuy jël en charge selon les priorités pour que ñu mën a faj faj bu jaar yoon. Donc li ñuy xaw a ñaawlu rek ci occasion yi, jàpp nañ ni ñun ñaari hôpitaux la ñu am, muy hôpital régional ak hôpital de la Paix, mais hôpital régional bloc bi newul di fonctionner. Loolu mu doon lu graaw a graaw a graaw, mais hôpital de la Paix sax bloc baa ngi fonctionner, mais am na ay jafe-jafe yu ndaw comme ay boîte oxygène, bouteille à oxygène yu manqué, affaire demee noonu. Mu doon benn cri de cœur bi nga xam ne dañuy wax nguur bi ci kaw ñu gën ñu jàppale.
Tidiane Diallo dañaa ndax moom ak Guy Marius Sagna laata ñu ndar képp bi la jotaay xibaar ni ngeen ko teewloo rek, kooke moo di Ibrahima Tito Tamba, médecin district sanitaire bu Bignona, doon dikk ci limuk l'accident yi nga xam ne dafay faral di bari lool ci yoon woowee. Accident bu Badiouréh bi moom moo si mujj si njeextalu ay bés bi. Mu gis ne nag loolee war naa mën a ñàkk bu fekkee jumtukaay ya nga xam ne waroon na caa am daal dinay dikk ngir nag jàppal leen seenub liggéey. Mu ngay sàkku nag ci autorités yi ñu dikk leen renfort, su ko defee nag limuk l'accident yi xaw a wàññeeku foofee sa Badiouréh, rawatina foofee sa Ziguinchor. Ñu àddu jëmale ci coowal gaz bi pétrole bi nga xam ne jot nañu ko gis sa waaxi Ndar. Ñoom nag jot nañu ko fa waxtaanee, waa Aar Li Nu Bokk ànd seex waa mouvement Taxaw Temm. Ñoom nag ñoo joxante loxo, seen bëgg-bëgg du lenn lu dul nappkat ya nga xam ne ñoo nekk foofee sa Ndar, ñu ñaax leen bu baax mboolem gàllankoor mën a bawoo ci nañuy exploité pétrole ba nekk sa biir géej, waaye it yeneen gëneel, mboolem gëneel bu sax nga xam ne moo say ruusandee. Moustapha Dieng, secrétaire général bu kuréelu syndicat bi ëmb ko ñu yëngu ci wàllu napp mi, ak l'honorable député Cheikh Bamba Dièye, seen kàddu la ñuy teewlu.
Mais dañu bëgg ci biir xeex boobu ñu bañ a yem ci façon contrat beeg pétrole bi rek, ñu boole ci nii am na ñoo xam ni mën nañu million doomu aadama te ci géej gi lañ daan dund ba fi pétrole nekkul, ba fi gaz nekkul, te su pétrole ñëwee gaz nekk fi, ñooñu dootuñu dund. Waaw, ñooñu nag lan moo war a doon taxawaayu nguur gi ci ñooñu? Ñooñu naka la leen société civile di accompagner revendication bi société civile porté?
Gaz bi jàpp nañ ni aussi li tax ñu war cee gaaw mooy dañoo nekk ci environnement boo xamee ne xel tey na ci li gouvernement bi def, nit ñi amatuñu confiance ci ñoom, te li nga xamee ne ñëpp a ngi koy wax di ko lëmbee naan gaz musiba naaru laay lay indi ci réew. Oui, dina indi musiba naaru laay su fekkente ni ay njiit yu bon, njiit yu bare tappale, mën sàcc te naa fekk moom nga yor. Mais boo amee ay njiit yoo xamee ne seen souci mooy li baaxoon démb nañ ko gën a baaxal, lii ñëw bees na gën a baax te bañ a indi benn lor. Je pense que dans ces conditions là mën nañu am exploitation gaz ak pétrole boo xamee ni dinañu dindil jafe-jafe yu nekk, ndax démb Koweït wala Arabie Saoudite wala yeneen réew dañoo jot gaz wala pétrole bu toll noonu, te tey jii ñoo gën a baax réew yi gën a baax.
Ñu wutali bi la yoon sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Foofee xam nga si njeextu lay bés bi, maanaam àjjuma, benn boulanger la ñu fa faat. Ñoom nag takkadeer yi wala sax benn takkadeer El Capo la ñu sa joxoñ baaraam. Askan wa nag nee na ñu yoon ngalawaay na def liggéeyam, waaye nag jamono ji ñoom ñu ngi xippi seen i gët di xool ne kon nag li nga xam ne moom mooy autopsie bi la muy wane mooy anam googee nga xam ne moom la ñu faatee kii nga xam ne moom mooy boulanger ba. Jël nañu néew ba nag, andi nañu ko niki tey ji si altine ji hôpital Aristide Le Dantec ngir nag ñu xam ni lan mooy tukkee ci autopsie bi. Su ko defee nag l'enquête bi daal di wéy, ñu mën a teg loxo ka sooke faatuk bakkenu ndaw ka boulanger boobee sa Thiès.
Ñu àddu jëmal ci wàllum njàng meex njàngale mi ngir nag lu jàppandil nekk nu étudiant yi sa université Cheikh Anta Diop ak yenn ci ay daara yu nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Ndakaaru. Waa COUD seen lëkkaloo ak waa Amsa Reality amal nañu ak xaatim déggoo nga xam ne la sëy mujjantaloo moo di lu toll ci 13,000 ci ay lal ñu jox ko étudiant yi ngir ñuy jàppandi seen nekkin. Ñu ànd Seex Younoussa Baldé moo ñu fa teewloon sa ndaje ma ñu woote woon niki tey ji si suba.
Avenant bu ñu signé ni ki tey ji dina concerner université Ahmadou Hampâté Bâ, ECA, waaye tamit centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. Bu projet bi jeexee, étudiants yi dañuy bénéficier wu lu toll ci 18 000 lits.
Ñu xam ne aussi université Amadou Mahtar Mbow non seulement université bu bees la, mais aussi waa comité olympique dañ ko jàpp ne foofu war nañ fa mën a héberger seen i délégation yuy ñëw. Ñu ne loolu nag, parce que comme que nekkul woon ci contrat bale, contrat bi il faut que ñu soppi ko tuuti.
Ci université yi ci Sénégal, étudiants yi di jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ci wàllum dëkkuwaay, waaye directeur bu COUD di xam ne nii rek projet bi nag nekk na projet bu am importance.
Waaw, bu ñu xoolee li ñu war a defar université Amadou Mahtar Mbow ak campus bi nga xam ni dañ koy defaraat ci université Cheikh Anta Diop, non seulement day am ay pavillons yu bees, mais pavillons yu fi nekkoon màgget comme pavillon A yi xaw a yàqu, yooyu yëpp dañ koy defaraat.
Ci lu soxal maintenance bi ak entretien bi, directeur AMSA assurance di rassurer autorité universitaires yi.
Dañuy tabax ba pare toog, ndax tamit yomboon trop ñëw rek tabax dem sa yoon. Mais matériel bu nekk dafa am njëgam. Loolu yéen ñëpp seetlu ngeen ko, ku ci tukki dugg ci aéroport gis nga robinet yi, gis ngeen toilette yi ni muy mel. Ñuy bës ubbi ti mais du yàqu. Donc ñun matériel collectivité yu mel noonu nañ fi fas yéene def.
Campus sociaux yi ni mel dina tax étudiants yi am nekkin bu mucc ayib, waaye tamit jàng ci anam yu baax.
Desandi ba tey ci wàllum njàng mi ak Xaali Jaañ, xam ngeen ne mooy ndawuk élève ba nga xam ne moom rek moom moo am li nga xam ne moom mooy baccalauréat série technique ba noppi am mention très bien. Waaye nag la jaaxal ay waajuram moo di ani lan moo tax ñu bañal ko may bourse ngir nag mu dem biti réew jàng ji. Loolee ñu ngi koy ñaawlu ndax dañoo gis ne ak boo di compte def saa am wala xaajaax seen bàyyi ba ci boppam moom Fallou Diagne la ñuy teew lay kàddam.
Sama doom aussi Yàlla dogal mu am mention très bien ci bac technique G, moom donc moo ko am au niveau du pays Sénégal. Donc bi ma defee loolu ñu dem déposer, bi ñu déposer résultats yi génn turam bokk ci. Ma dem tey te ma xëy fa dem laaj leen lu tax, ñu ne ma dafa waroon am classe préparatoire, waroo am université. Donc ma xam ne loolu kon du yoon, parce que xale bu góorgóorlu ba am mention boobu na nga ko war a accompagner. Waaw, loolu la quoi, parce que jàng dafa métti, jàng dafa métti, am bac dafa métti, am mention dafa métti, donc dañ ko war a récompenser. Parce que ñoom dañuy wax ne xale bi dafa war a am classe préparatoire, nee nañ Mary Teuw Niane moo fi indi réforme boobu, ma réforme boobu baaxul, parce que xale yi mënuñu préinscription ci moom dafa métti pour nga am ko rek dugg dem Campus France, tu payes 75 000 francs préinscription nga def université yi mën nañ la accepter, mën nañ la bañ a accepter, loolu rek dafa métti. Xale bi ña fa ba am préinscription donc accompagner ko mu dem, loolu laa la wax. Ñu réforme boobu fekkee ne looloo tax ñu téye xale bi, nañ ko dindi pour ñeneen ñi nga xam ne aussi mën nañ nekk ci même cas que moom aussi mu bañ leen dal quoi. Waaw, ça n'a pas de sens. Waaw, parce que aussi xale buy góorgóorlu aussi état war ko jàppale, jàppale wu ko, day leen di décourager loo, parce que xale yi moo tax bu ñu génnee dem jàngi du ñu bëgg ñëwaat sax Sénégal, parce que injustice ay xale lañu, mais dañu xam ne ñoom injustice lañ jógee ci dëkk bi, du ñu ñëwaat. Moo tax ñu naan ay kii de cerveau, fuite de cerveau, lii tamit source de fuite de cerveau la quoi.
Leneen lu soxal bi lay jotaayu xibaar moo di opération nga xam ne nguur gi daf ko sumb ngir nag jële fi xaye di ci diwaan Ndakaaru war a taax si biir réew mi. Xam ngeen ne Patte d'Oie ak nag la ko wër jot nañu fa nag yegg foofu it mboolem waaye taaba taaba bu doon xatal yoon wa mujj nañu leen fa jële. Tey ji nag ba ñu fa doxantuwaatee loolee nag ña fay faral di jaar rafetlu nañu ko, waaye nag la ñu gis moo di ña ñu fa jële faw ñu wut nag fu ñu leen toxal, ndax ñooñee daf ñu lu doon daan doole te nag ay waajur ñoom wala sax seen i doom wax seen i njaboot dañu yaakaaroon sa ñoom, donte nag gis nañu ni opération bu rafet la te faw mu am suivi bu fekkee bëgg nañu foofee kenn bañ faa lalati. Ñu ànd Seex Sulay Ndaw.
Parking bu stade Léopold Sédar Senghor ak fii ci Patte d'Oie, ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant ñoo fa nekkoon ci anam bu jaarul yoon, daal dinañu fay amal benn opération de déguerpissement lu néew rek benn semaine. Lu ni mel nag doon ab mbégte te ñi fay yeewoo.
Dafa encombré woon trop quoi, maanaam dafa bëri woon ay affaire de agression, nit ñaa ngi nekk ci biir koñ bi daal, koñ bi mel noo xamante ne wax dëgg Yàlla gënul, moo tax ma rafetlu ko.
Gis naa ni xàll bi bon xàll nañ fépp quoi, leer na ñi yoon yu occupé woon, bon lépp nice na quoi.
Fii dafa tilimoon salte, en plus agression bi daf fee bëri, xam nga li ma la wax te booy dañ doon làkkatu ci oto yeeg yenn affaires yi, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax.
Bii la opération de déguerpissement nag nekkul bu njëkk fii ci Patte d'Oie, waaye ñàkk suivi tax na ba ñi ñu fa jële woon dañuy dellusiwaat.
Na am suivi, bu fekkee mën nañ fi teg ay service d'ordre sax ñu koy gën a suivre moo gën quoi.
Gars yi lu mu yàgg-yàgg jàpp naa dinañ ñëwaat, Parce que du benn yoon, du ñaari yoon ñu koy def.
Mos nañ fi génnee gars yi, mais après un mois, 2 mois après, gars yi dañoo ñëwaat.
Teewul nag askan bi nga xam ne ñoo fay yeewoo ñoo ngay bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom lañ fa jëlee.
Bu fekkoon ne mairie bi am na collaboration ak ñoom, am fu mu leen di mën a placer foo xamante ne dinañ fa mën a béy seen waar, am lu ñu yóbbu seen kër, te it mairie bi dina ci gagné.
Ngir Yàlla nañ leen utal fuñ nekk, ñi nga xam ne dañuy daan seen doole comme booy di lal ay marchand ambulant.
Ñu jàpp nag ne bii la woote tàbbiwul benn yoon ci noppi ku tëx.
Dañuy wutali sa bari foofee mi ngi féete sa Jolof, arrondissement bu Dodji, département bu Linguère. Askan wa ci boppam muñ nañu ba seen muñu kaay yegg si di jëpp gi, ndax nee nañu ne ñuy dundee jéggi na dayo, metti na lool te kenn wàllu leen, kenn faalewu leen. Loolee nag la ñu gis ne dafa waroon a dakk nag, ndax ci Sénégal la ñu bokk. Sabab muñ ba seen muñu kaay yegg si da jëpp gi tax ñu wàccoon sa mbedd ma takkayu morso yu xonq di daan xaafu. Nee nañu nag bu ñu leen faalewul daañu leen dégg ci keneenu ko façon. Mor Ndiaye moo yor seen sañ wax, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñun daal wax dëgg Yàlla dee nañ, sonn nañu, dee nañ, sonn nañu. Lëndëm gii moom amatul fen. Sénégal moom lii moom fii rek la am, amatul fen. Xam nga ne benn lamp xale bi bëgg cee jàng, yaayam bëgg cee defar reer, xam nga ne loolu amatul fen. Ñun dee nañ. Mooy suñu école bii dañoo bëgg ku ñu ko clôturer. Toilette yi gis nga ko mu ngi noonu. Xam nga ne ay tuq ay dëbb kii dafa xewi, gone jigéen ñi seen loxo yi futt nañ, talutuñ sax seen borom kër yi.
Dañoo bëgg case de santé, suñ feebaree ñu yóbbu ñu foofu, waaye jigéen ko ëmb bu ndaw nga sëf ko ci saret di daw ak moom ba Linguère, ëmb bu yàqu xaj na ci. Waxuma wisitu ba bu matu ba jotee bu moo gën a dans nga sëfaat ko ci saret encore jëm ak moom Linguère, mu am doom ci yoon bi ay saa nga yóbbu ko mu eggay taa nga ne nañ ko wàññi jërta eggal.
Xinu bii wi ci sama ko la sotte ko ba jeex, ndax booy dugg ci néegi rek ñu fab jur gi. Sun sama dooy mag nekkoon fee ba xin wa sa xilin yu ba xaram yi.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sa Ngeexoox lay doon, ni ma leen ko waxee ci ndorteel li foofee askan wa boolu jàmbat lu fees del la ñu enu la ñuy jàmbat nag du lenn lu dul ñàkkum ndox. Lu mat benn ay bés a ngi nii ñuy dund lu ni mel, waaye nag kenn gestu leen. Lu ni mel nag tax na ñoom bi ñu gàddoon seeni paan doon sa nag gis ne doon sa yëglu, ndax nee na ñu ko ñuy joxoñ baaraam du kenn ku dul kuréel gi ëmb rek ñi yor kon rek forage yi, ndax nee na ñu ñoo leen xala fàtte. Loolee la ñu bëgg mu dakk nag. Ñu ànd Seex Pape Dieye si gëstu bi yaatu ba mu ca def.
Ñàkkum ndox mi amoon ci fan yi weesu ci Ngexoox tax na ba ñenn ci askan wi mer ba fut. Mohamed Diallo mi yor seen kàddu joxoñ na baaraamu tuuma waa Asufor.
Donc ndox bi dafa ñàkk fii depuis quelque temps. AGEFOR la, mooy association des usagers du forage de Ngexoox. Donc ñoom ñooy gérer kii bi. Donc ñoom mairie moo leen di appuyer. Ñoom am nañ ay fonds ñu ngi fayeeku, am nañ ay millions. Donc pompe su paanee waruñ toog di xaar ay fan yi fan te réglé wuñ ko. Ñëpp ñu ngi fay seeni facture nu mu waree, mais xaalis boobu kenn xamul fu muy dugg. Waa Ngexoox mérito nañ lu ëpp lii.
Ki nga xam ne nag mooy monsieur Ndiaye Pa Abdoulaye, moom li ko metti mooy li mu gisul kilifa maire bi ak député yi nekk ci biir dëkk bi.
Dëkk bi dafa manqué ndox. Ndox mi nekkul seulement dafa manqué, nekkul de qualité et puis nekkul de quantité. Nit ki bu la falee dafay soxla su amee jafe-jafe nga taxaw ci wetam. Pape Diouf falul boppam, Malick Gueye falul boppam. Ay nit ñoo ñëw ñafe fal leen ak ay carte, am si ñoom yaakaar. Mais tey li ma doon souhaité mooy ñoom ñaar ñoo ñëpp kenn ku nekk tey nga génnee ci li nga mën ci sa budget wala ci sa kattan nga jëm indi ay réservoir ndox séddale ko doomi dëkk bi, ndax gis nga li ngeen gis nii ci la ñuy fanaan, ci la ñuy yendu.
Jigéen ñi sonn nañ torop, ku leen dimbali nag ñu jël meer nañu dimbali.
Ñi nga xam ne nag ñoom Asufor, ñoom nee nañ panne bi seen sago, ndax daana am sax te kenn du ko yëg, te it ñu ngi leeral ni ndox mi du fépp la ñàkkoon ci dëkk bi. D'ailleurs sax nee nañu panne bi lijjanti nañ ko. Madame Fatoumata Sarr mooy présidente comité gestion Asufor bu Ngexoox.
Panne bi li ko waral mooy dañu am coupure électricité le vendredi, compteur Sénélec bi moom moo tàkk, mu affecté pompe bi. Immédiatement ma avertir suñu tutelle di chef de brigade bu Thiès bu puiser forage. Ñun bu ñu amee panne ñooñu la ñuy woo, ñu jox ñu seen kàddu ne ñu ngi woo équipe bi. Il y a deux équipes ci région bi, équipe bi nekk Louga ak bi nekk Kaolack, mais équipe Louga bi mu ngi ci terrain bi, mais ñoom suñ fa jógee dañuy ñëw directement Ngekoox. Ñoom ñu ngi fi depuis 10 heures ba 19 heures la ñu pare. Ñun dañ daan panne ba dépanner, dëkk bi sax du ko yëg, mais ku ne xam na ne ak fête bi peut-être ak affaire panne yu bëri yi moom moo tax mu am 2 jours ak 3 jours. Te aussi du manque total ah, parce que deux forages la ñu am. Forage bi nga xamante ne moom mooy daw 35 mètres cubes moom moo panne, mais bii daw 65 mu ngi daw.
Non, dëkk bi yëpp ñàkkul ndox.
Maire bi nag, biñ ko laajee fekk nekkuloon ci biir dëkk bi, dafa ne moom liggéey la tal, talul ay wax, waaye nag boole nañu ak ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoog moom. Sëriñ Mourtada Lo kenn la ci ñoom.
Dañuy ñaan rek les politiciens yi nga xam ne ay politiciens yu ndaw lañu, ñu yërëm askan wi, ndax ñàkk a yéene askan wi jàmm mooy 2014 la ñu élire maire, mu nekk fii ci biir Ngekoox doon maire ba 2019 ñu ngi soog a fàttaliku fu ñu toogee 3 jours ndox mi xaw a manqué nii. Wax ji li muy bëri bëri, am na zone yu doon am ndox. Politiciens yi ci laxasu nag bëgg askan wi di souffrance, nañu dem politique ci leneen te bàyyi caaxaan yi, parce que Ngekoox xamante nañu respectante, ci dëkk bi la ñu dëkk. Ngekoox amul benn problème.
Ngexoox nag am na dayo boo xam ne fi mu toll nii forage yi mu am mënuñu ko yor. Depuis at mi ñu génn, nguur gi mu ngi doon defar benn forage bu mag ak château d'eau bu mag boo xamee ne dina mën a indi ndox mu doy ci dëkk bi.
Laata ñu jàll si ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar, ñu àdduwaat jëmale ci collectif bi nga xam ne dafa taxaw ngir dikk renfort kii di Guy Marius Sagna. Tey jii si ak genox taskatu xibaar yi, nee nañu seen bëgg-bëgg du lenn lu dul mbooleem lu ñuy toppee kii di Guy Marius Sagna ñu daal di koy nulal, ndax deful luy jar ñu koy topp ba sax doon ko si tëj kaso ba di ko ci génnewaat di ko may liberté provisoire di ak bàyyi nëgës ndiku. Tidiane Diallo moo ñu fa teewaloon.
Lenn rek mouvement citoyen ak activiste yi bëgg ñu fexe bàyyi Guy Marius Sagna définitivement. Plateforme Aar Li Ñu Bokk ak mouvement FRAPP France Dégage tey la ñu gën a taxaw ci seen xeex.
Muy xeex ngir am amu Sénégal ci wàllu zircon, ci wàllu pétrole, ci wàllu gaz ak ñoom seen, mu des ci moomeelu askanu Sénégal, mu jëriñ askanu Sénégal et non ay multinationales, mu jëriñ askanu Sénégal et non président Macky Sall ak ñi mu àndal ak i mbokkam. Xeex boobu nag la ñu bëggoon na saxal, ñu indi bëgg a def diversion comme ni ko Aliou Sané waxee. Diversion bi nanguwuñ ko te duñ ko nangu, xeex bi dina continuer.
Avocat am ci kanamu taskatu xibaar yi nee na Guy Marius Sagna mun na continuer liggéeyam, waaye na fexe respecter secret dossier bi.
Moo di ne dossier bi tax ñu téye woon ko, amul sañ-sañu wax ci biir dossier boobu. Négandeku biñ ko bàyyi terewu ko dara. Citoyen la à part, citoyen la boo xam ne droit am yëpp, sañ-sañam yëpp, akam yëpp, yelleefam yëpp ñàkku ca dara.
Ci fan yi di ñëw dañuy amal ay concert ngir pousser nguur gi bàyyi définitivement Guy Marius Sagna.
Ñu àddu jëmale bi la yoon ci ujaaj ya nga xam ne nguur gi moo leen yóbbu woon Màkka. Ñoom nag roplaan bu njëkk bi mujj naa yéeg si nit ki rek démb bi 5 waxtu jotee ci fajar gi, wala sax ni ki tey ji bi 5 waxtu jotee ci fajar gi. Nee nañu nag yeneen ci ay pèlerin ñu ngi leen di xaarandi mbatañ ci toll kon ci 11 ci ay 11,000, 10,001 ci ay ujaaj yu nga xam ne war nañu mën a ñibbisi. Waaye nag la ñu fa doon jàmbat bokk na ci ndoxum zam-zam ba nga xam ne yittewoon nañu ko woon, ñu sa bëri kon mujjee ñu koo am. Te nag yaakaar nañu kon 10,001 ci ay ujaaj daañ dikk te duñu àndaale ndoxum zam-zam boobee ñuy baaxee di andi sërica ñu ñuy fekk fii ci réew mi. Ñu jàll ci pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kay xëy dëxëñ lay doon.
Ay ca bàkk ba jib na, Vox Populi dikk defuk bilan si njeextalu ay bés bi. Yéenekaay bi nee na week-end sanglant moom la ñu am si njeextalu ay bés bi, doore ko sa Thiès sax borom Jakarta ba nga xam ne moom la ñu fa faat, ay moroomam wàcc sa mbedd ma doon sa jàkkaarloo takkadeer ya. Fii ci Dakar sa place du souvenir am waxambaane bu ñu fa jàmpaaka mu doxe fa faatu, juróom-ñetti doomi aadama it faatu si ab l'accident, am koo xam ne ni moom dënnu yéex melax yi ñoo ko faat. Bilan bu diis loo si njeextalu ay bés bi. Vox Populi lii la xëyee tey jii. Yéenekaay groupe des médias feelu ko sa wet ga, moom it defuk tàgge. Jacques Diouf nekkoon directeur général bu FAO faatu na de. Mame Ali Kane taskatu xibaar la, moom it faatu na. Artiste bi di El Hadji Dieng moom it faatu na. Tribune yéene kaay ni kon ñii rek ñoo wuyu seen ak borom, fa ñuy wuyu seen ak borom kay ci anam gu jéggi dayo, en gros moo di sa tefesu Géejawaay. Direct Info ne plage boobee monté dañu ko aaye de, waaye terewul nag gaañaa ngi fay sangu di faatu comme ay wañ. Doy sëkk na ngir askan wi samp aw laaj. Nee nañu faatu bakken gu sakkan gi, ani nguur gi, ani waa mairie bi? Lii rek la askan wi di laaj nag ci Direct Info. Waa Thiès moom la ñuy laaj du lenn lu dul yoon def liggéeyam. Dinañu fàtte boulanger bii di Amar Mbaye bàyyam si 24 heures nee na police de maa fekk rek la bëgg nga la, waay kon ñaka fekke nanu wax. 24 heures yéene kaay ne El Capo moo di rek takk der ba nga xam ne moom lañu si joxoñ baaraam ak tuuma ne moo faat waaja. Waaye nag njiital police bu Parcelles Assainies bu Thiès nee na loolee amut de. L'exclusif ni loolu génnee ko sa ndax gendarmerie xuus na ca mbir ma nag, ubbi na ab l'enquête dëj El Capo moom daal di koy laaj sa mbir ma. Doy sëkk nag ngir le témoin xam na ni kon police de mu ngi ci guddi gu bët sa tegul sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar, te kenn waralu ko kudul kon El Capo. El Capo moomee de li ko daal dafa mel ni seddul na mbaadu El Capo mi dafa tooñ laalaake loolee mel ni moo ko topp ba tey ji nag. Mai 2015 fàtte xaju fi, doomam ci boppam la ñu bëggoon a faat sa këram mu rëcc ci bés boobee wotoom ca Grand Dakar dañu ko dëbbate, tojot ko, yàq ko ya xeet. 2016 fàtte xaju fi ba tey ci El Capo. Si néegam la ñu fekk doomam muy nelaw, ñu jël néeg ba sotti sa essence daal di taal. Ñu bëri njort ni kon ay trafiquant ñoo làqu sa gannaaw njombe loole. Geneen njombe si Les Échos, yéenekaay bi ne Parti démocratique sénégalais yëngu na, te jamono ji nag ay cadre karimis ñoo taxaw temm ngir Cheikh Seck ak Aziz Diop abal leen. Walf Quotidien ni Alkaali Massamba delluwul gannaaw benn yoon nag si dogal ba mu jël, te nag moom moomee Abdoulaye Wade nee na Babacar Gaye, Maître Amadou Sall, Cheikh Tidiane Seck ak ñañu àndal ñooñee nga xam ne joxoon nañu leen ay ndombal tànk ñu delloo, amul benn problème nag, ku mu neex nga nekk membre simple ci biir parti bi. Bassir Diawara.